Ñoo ngi nii biir Lecco, ah, ànd ak waa Kër Ndanane TV, la chaîne de l'élégance. Ah, ñoo ngi nii biir Lecco si ñëw doxantu si xool piscine party bi nga xamante ni moom la Lay Rose ak waa Rose Group kii organisé. Ah, tey dina neex, dina yëngu. Maa yor micro bi, topp ma ma ñëw. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam sama doom.
Mais daa mel ni yaa ngi dund piscine party bi de.
Wuu, maa ngi koy dund ba mu bari doole.
Nga ni ma.
Sans frontière, amuma fu may yem, amulee stop.
Dégg la.
Maa la wax lii, lii dafa neex.
Waxal télé Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Ah, Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal laa te Lay Rose lu mu wootee rek mu neex, macha Allah, xale boobu.
Maa la Maa la ñama loolu.
ngewel boobu. Gis nga loolu.
Kon maa lay xaar ci biir.
Dara manqué wul, neem yaa ngi fi, brochette yaa ngi fi, animation totale. Rose Group lay teg nii nag, ëpp na.
Dégg la, maa lay xaar ci biir.
Gis fermé, gis fermé.
Nañ ñu xooli beneen jongoma. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ci loo nekk?
Nice.
Noo tudd?
Buuba.
Foo jógee ndax ñëw te dund piscine party bi?
Milano.
Kon piscine party bi yaa ngi koy enjoy, mu ngi neex.
Waaw.
Ah, nga gis ne dafa tàng, nga ñëw def sa sorte, ñëw waxtaanee ko.
Dégg ma wolof bu baax ba mi sto divertendo bene.
Ah, dégg wolof bu baax a baax. Damaa bëgg nga xool caméra bi, nga ne ma Kër Ndanane TV moo ko yëngal.
Per l'anna tugu boo ko yëndee.
Lii maa jàmm la, ñu dem xooli keneen. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Daa mel yaa ngi enjoy piscine party bi.
Waaw, neex.
Ah.
Neex ba dee la def.
Noo gisee piscine party bi, mu ngi neex wala?
Neex trop la def, sama xale yaa ngi xàppi, ah, man maa ngi ci feexlu di si gis sama bopp.
Waaw, nga gis ne dafa tàng rek, nga ànd ak njaboot gi ñëw waxtaanee ko.
Fii daal ñu xale yi daal seen sant nañ ci seen bopp.
Dëgg la.
Ak man mi sant naa sama bopp.
Kon damaa bëgg nga xool fii, nga ne ma Kër Ndanane TV moo ko yëngal.
Waaw, Kër Ndanane TV moo ko yor.
Kon neex na, ma dem xooli beneen jongoma. Salaamaaleykum grand bi.
Maaleykum salaam.
Loo tudd?
Daam laa tudd.
Mais yaa ngi dund piscine party bi?
Waaw, gis nga, ñu ngi koy dund bu baax a baax.
Fan nga jógee pour ñëw dund piscine party bi?
Milan.
Milan. Kon piscine party bi Rose Group organisé ànd ceeg Lay Rose, mu ngi lay neex, yaa ngi koy yëg?
Macha Allah, gars yëpp ñu ngi siy kontaan, ñëpp a ngi koy kontaan tamit aussi tamit, nice na trop, macha Allah quoi.
Macha Allah, dama bëgg nga xool caméra bi, nga ne ma Kër Ndanane TV moo ko yëngal.
Waaw, Kër Ndanane TV moo koy yëngal.
Ñu dem xooli beneen jongoma. Dégg li, mais sama tata tey dafa la classe, ah, def ay veeram été rek nga woote de. Salaamaaleykum tata.
Waaleykum salaam.
Noo tudd?
Yaa Ili.
Fan nga jógee pour dund piscine party bi?
Kala Jokorte laa jógee.
Mais piscine party bi Rose Group tëgg ànd ceeg Lay Rose, mu ngi lay neex, yaa ngi ko yëg?
Waaw, yëg naa ko moom, pool party bi neex na trop.
Macha Allah, damaa bëgg nga xool caméra bi, nga ne ma Kër Ndanane TV moo ko yëngal.
Kër Ndanane TV moo ko yëngal.
Dégg la, ca suuri ba la. Salaamaaleykum, ci loo ne?
Salaam, ça va.
Noo tudd?
Man Mariam laa tudd.
Fan nga jóge?
France.
Fass.
France.
France, ah, France nga jóge pour ñëw dund piscine party bi.
Waaw.
Dëgg la, mais piscine party bi Lay Rose tëgg ànd ceeg waa Rose Group, mu ngi lay neex, yaa ngi koy enjoy?
Waaw.
Ah, yaa ngi ko yëg. Nga def sa trois, sa deux pièces ni ñëw pour enjoy. Ah. Damaa bëgg nga xool caméra bi, nga ne ma Kër Ndanane TV moo koy yëngal.
Kër Ndanane TV moo koy yëngal.
Dégg la. Tons nag dafa ànd ak njabootam, ah, ñëw pour féexlu, ñëw dund piscine party bi. Tons, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Fan nga jógee pour dund piscine party bi?
Waaw, man nag maa ngi jógee ba Malgrado.
Ah, mais piscine party bi Lay Rose tëgg ànd cee waa Rose Group, yaa ngi koy enjoy, mu ngi neex.
Mi ngi neex bu baax sax.
Macha Allah, yaa ngi féexlu.
Maa ngi féexlu di bégee.
Jaajëfati. Damaa bëgg nga xool te kii caméra bi, nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal, yëngalati ko.
Nga ne ma.
Yëngal, yëngalati ko.
Yàgg la. Asalaamaaleykum, ci loolee nekk?
Ñoo ngi ci jàmm.
Yéen ak jàmm.
Waaw.
Yow noo tudd?
Marème.
Yow?
Amina.
Amina, noo leen dundee piscine party bi?
Neex na trop.
Ah, yaa ngi koy enjoy?
Waaw.
Foo leen jógee pour ñëw dund piscine party bi?
Lecco.
Yow?
Malgrate.
Malgrate. Dama bëgg ngeen xool kii caméra bi, yéen ñaar ñëpp ngeen waxandoo waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Ah, ba piano piano.
Waa kër fii lañ ko bind. Waa Kër Ndanane Waa Kër Ndanane TV.
TV. Waa Kër Ndanane TV.
Mais sama tataay ñoo ngi koy enjoy de. Sama tataay daa mel ni ñoo ngi féexlu, ñoo ngi koy dund. Ah, mais tata, été rek nga woote nag. Xoola fi mu toll nii, été rek nga woote, jëla suuri ba wu yaay. Nan nga dundee piscine party bi? Nan nga dundee piscine party bi?
Na neex na, neex na.
Mi ngi neex.
Waaw.
Yaa ngi koy dund?
Waaw, bu baax.
Mais fan nga jógee pour ñëw dund piscine party bi?
Cisano.
Cisano.
Waaw.
Yaa ngi koy yëg?
Bu baax.
Mi ngi feex.
Mi ngi feex ba.
Waxal waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal. Ay waay.
Mais sama tataay été rek la ñu woote de, mais daa mel ne seen xol a ngi féex de.
Ah waaw, xol a ngi féex torop sax, torop, dañoo namoon lii.
Xol yaa ngi frigo.
Mi ngi congélateur.
Daa mel ne xol yaa ngi féex de.
Féex bu baax sax.
Nga ne ma.
Ah waay mayeen. Mayeen.
Dégg la. Salaamaaleykum grand bi.
Yee, maa ngi siyaar bro, naka la?
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Nan nga tudd?
Lil Boy.
Lil Boy.
Waaw.
Daa mel ni yaa toj fee de Torino.
Ah waa gel, loola gars yi di wax de.
Dégg naa yaay borom dëkk bi.
Non, amin amin.
Mais nan nga gisee piscine party bi, ah Laye Rose tëgg ko, ah ànd ceeg waa Rose Group?
Yeah, nice ah, macha Allah, Laye moom c'est un frère quoi. Xam nga moo ñu ko invité, man yéex naa ko yëg sax, démb laa ko yëg, mu wax ma ne ma day tëgg bi benn piscine party, man mun ma ñàkk bañ a ñëw.
Wér na, wér na.
Sama frère la quoi, ma déplacé wax ak samay rak ak samay xarit quoi.
Mais j'espère que xol yaa ngi neex.
Waaw, mi ngi féex.
Lépp a ngi féex.
Waaw, mi ngi féex.
Damaa bëgg nga xool caméra bi nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Waa Kër Ndanane TV yéen a ko yor, yéen a ko yëngal.
Dégg la. Waaw, tey nag dama doon doxantu ci biir piscine bi, ah ba làqati luq bi rek fekk fi artiste bi ki nga xamante ne ni moom la réew mi bëgg, ah le bébé de la musique sénégalaise, le bébé de la musique africain, Bamba Seck Jërë. Bamba, lu war a sa teewaay tey?
Waaw, maa ngi siyaare lu fa osé, ah di siyaare waa italiano yëpp. Waaw, li waral sama teewaay nag mooy Laye Rose suma frère la, ah ñuy ànd di def lu rafet. Tey nag mu invité ma fii pour ma war a def si playback, moo tax fu ma jaar daal di teew, waaw.
Ah nga teew rek def kii simple.
Waaw, dañ ko simple nii rek.
Été rek nga woote de.
Waaw, noonu la, dafa tàng, dafa tàng, réew mi tàng.
Da nga di doomi géwal nag.
Waaw, yoon la.
Damaa bëgg nag nga jàkkaaroo kii caméra bi nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Waaw, loolu moom àdduna ko xam, waa Kër Ndanane TV ñoo ko yor te ñoo yëngal.
Kon ñu dajee ci biir.
Waaw rek.
Neex na. Tey nag maa ngi nii, damaa ñëw ci waañ bi, ci restaurant bi, ah ñii ñoo koy sandis di ko brochette, ah loolee brochetul baaxul ci loolee nekk.
Ñooy fi.
Maa am nga jàmm?
Waaw, ñooy si jàmm ba.
Yéen a ngi ci waañ bi di ko brochette.
Waaw, gis nga, ñooy si waañ. Am na brochette, am na neem, fataaye, couscous. Fruit daa manqué wu fi daal.
Mais fi xol yaa ngi féex.
Waaw, xol yi moom ñooy féex.
Dëgg la, damaa bëgg nga jàkkaaroo caméra bi nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo ko yëngal.
Dégguma.
Damaa bëgg nga jàkkaaroo caméra bi nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo koy yëngal.
Waaw.
Mais ah kii moo koy brochette di ko sandis, ah yenn saa yi mu neem ko. Ci loo nekk?
Ñaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi koy këccëb?
Fii maa ngi koy këccëb.
Mu ngi këccëbu. Waaw, xam naa dafa nekk ci këccëb gi di ko këccëb, mais après ci kanam tuuti ñu ñëw doxantu si waxtaan ak moom. Waaw, ñu doxantu ñëw ci bar bi, ah fekk fi papi seen ak Astu, ah moom ak Sini nga xam ne suñu yaay la, moom day daw caméra bi. Waaw papi, ci loo nekk?
Pape mon gars, ci looy dox?
Naka bar bi?
Waaw, ñi ngi baax de, bar baa ngi koy joxe naa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi Virgin Mojito ak kii.
Waaw, ñu ngi ci cocktail yi, ñoom Virgin Mojito, waaw, ñoom Fragola, ñoom Menta, ñoom Red Bull, ca gaa yaa ngi fi daal, ñu ngi ci baax. Woo leen gaa yi ñu ñëw ñu noos, ñu joxe ko, dëgg neexul.
Mais am naa yaakaar ne xol yaa ngi féex.
Waaw, xol yaa ngi noos, ñu ngi noos bu baax a baax, sama xol noos na ci loolu.
Kon bëgg naa nga jàkkaaroo caméra bi nga ne ma waa Kër Ndanane TV ñoo koy yëngal.
Waa Kër Ndanane TV ñoo koy yëngal, dëgg neexul.
Booy, noo tudd?
Samba.
Foo jógee?
Sénégal. Non, Italie.
Italie.
Waaw.
Italie ci fan?
Lecco.
Lecco.
Waaw.
Yaa ngi dund kii bi, ambiance.
Waaw.
Mi ngi neex.
Waaw.
Lépp a ngi féex.
Waaw.
Maa mën nga féey.
Maa wan.
Defal nank ci biir ndox mi de.
Waaw.
Waxal waa Kër Ndanane TV ñoo koy yëngal. Waxal waa Kër Ndanane TV ñoo koy yëngal.
Waa Kër TV ñoo koy yëngal.
Li ma jàmm la looy wax nii. Waaw, tey dama doon doxantu ma dajee sama tata Pendo, ah mi mu doon star, ah dëgg neexul Pendo. Waaw, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax a baax, fay naa waa Kër Ndanane TV aussi.
Ndeysaan, maa am nga jàmm?
Maa ngi sant Mawlana bu baax a baax.
Noo dundee piscine party bi nga xamante ne Laye Rose moo ko woote ak waa Rose Group, ah pour nit ñi féexlu? Jus yëpp lay defar, ay jus menthe, ay.
Ah donc moom Ndiaye Talla Bakar Codé borom jumaay ci Cëriñ, kuy sa maam du Ndiaye Rose. Donc moom Laye Rose lu mu xewle rek day am xorom parce que dafa baax ak waa Rose Group yëpp nag, tubarkalla. Ñoom Saybatu, ah taal bi sëñ Babacar bi nekk fi sax, mi ngi Sénégal, mais maa ngi koy nuyu.
Mais kontaan nañ, lii dafay neex quoi, da ngay génn pour free. Xale yi free waale, donc xale bu bëggee mag bëgg. Kon nga bëggal xale yi ak mag ñi ñu kafre après ñibbi.
Leer na, leer na, ndax maanaam da nga ñëw defoon tournée internationale, ah, ma ñëw daje yow fii nii nga toog relax rek, ah, waxtaanee ko.
Waaw, ànd ak monsieur, waaw.
Waaw, dëgg rek.
Monsieur daal relax, voilà.
Dëgg neex, ah, monsieur. Dëgg neex, waaw, monsieur nga ànd ak Pendo, ah, rek def coupe rek ñëw relax, ah, ngeen def seen kii dégg nga tarkalla, ah, toogaay bi neex na ma. Waaw monsieur, ci loo ne?
Sant wuñ moyto.
Maa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Mais j'espère que yéen a ngi relax.
Waaw, ñu ngi relax.
Lépp a ngi tolloo.
Sant bu baax.
Dama bëgg yéen ñaar ñëpp ngeen waxandoo. Kër Ndanane TV mooy bombu.
Bàyyi man ma wax ko, bàyyi man ma wax ci place am.
Ñëwal.
Kër Ndanane TV mooy bomb.
Dégg la. Waaw, tey damay dox ba dajeeg Maymuna, ah, mu yoroon micro bi di doon di laajaate ba tey moom moo di ko laaj. Maymuna, ci loo ne?
Maa ngi fii rek, maa ngi si jàmm, si loo nekk?
Nga relax nii def sa ensemble.
Ah, di leen jàppale rek. Gis naa la.
Nee naa la jonga ma yaa ko moom, dëgg neexul. Ah Maymuna, noo gisee piscine party bi nga xamante ne Laye Rose moo ko woote ak Rose Group?
Ah franchement, piscine party bi moom, man d'ailleurs ça c'est la première fois may ñëw piscine party bu mel nii et tout, et que je vois que franchement neex na, ça m'a plu, ñi ma àndal tamit neex na leen et tout. Franchement gis naa ne initiative bu rafet la quoi.
Kon lépp ngi féex.
Lépp a ngi baax.
Ah, lépp ngi tolloo.
Lépp.
Ah, damaa bëgg nga taxaw jàkkaarloo man, ah, ca nga ci kër gi nga dëkk, nga ne ma Kër Ndanane TV mooy bomb na réew.
Kër Ndanane TV rek. Dëgg neexul.
Da nga naan ma Kër Ndanane TV mooy bomb.
Kër Ndanane TV mooy bomb.
Ëpp na.
Yow tontu Diagué ngeen may.
Mais nekkate li affaire di neex lépp, ah, ndaanaan ñoo ngi làqatu fii nii, ah, def waxtaanu milliardaire rek. Fi mu toll nee naa lu waaye wax mu dugg ci, ndax maa ngi ci biir milliardaire yi. Ah, le jeune milliardaire, ci loo ne?
Non, du ma jeune milliardaire, milliardaire yaa ngi nii toog.
Mais li nga def baax na de.
Waaw, mais c'est normal. Lekk moo aye, lekk en force dañ ci war a jàpp mu yëngu moo tax.
Leer na moo Leer na, leer na, moo tax ngeen def seen lonet, ah, def seen lonet rek woote ak été.
bee aye.
Wala boog.
Yow yaay kan?
Maa sempre laay, man moom gars yi xam nañ ma quoi.
Ah, yaay star dëkk bi.
Non, du may star dëkk bi, laay mooy numéro uno.
Nan nga gisee kii bi, piscine party bi?
Non, piscine party bi moom laay da koy war a def chaque 3 mois quoi, ndax xale yi mu ngi si gis seen bopp. Ndax laay moom borom baax la, buñ ko amul woon lekk moom dañ koy wuti moom, ndax ñu bëgg ñu ko bëri, ñu bëgg ñu ko bëgg a am mënuñu ko am. Ndax chaque jour mi ngi organiser ay affaire di dajale gars yi. Xam nga, di dajale gars yi, jeunesse bi, di dajale ñëpp daal. Lii moom gis nga xale yi tey ñu fi feesee ñëpp ñëw nañ bëggee. Moom daal Yàlla moo koy fay daal, ñun amuñu fayam, moo tax lépp lu mu xew la fii boo fu mu ko bëgg rek gars yi dañuy teew, ndax borom baax la.
Mooy li ma lay wax toujours rek, da ngeen am, dañuy am ku mel ni laay di ko sàggane ba beneen dëkk ñëw jël ko, ah, mais si loo nekk.
Waaw, wala boog Fall bëgg, ah, lépp jàmm.
Yow yaay kan?
Waaw, man la Seydina Aline mu sell mi.
Seydina Aline mu sell mi.
Waaw, mu ngi nii, waaw, maa ngi nii toog.
Mais nan nga gisee kii bi, ay piscine party bi?
Waaw, piscine party bi neex na, suñu bureau moom moo xew la, la Rose borom dëkk bi. Waaw, xam nga su wootee moom ñëppay teew. Waaw, suñu gaan la, suñu doomu ndey la, moo tax ñu teew fi quoi. Waaw, loolu la, noonu la demee.
Wér na, wér na, lu dagg lu ne morom ba lay fekki. Ah, ci loo nekk?
Waaw, sant bu wér.
Maa am nga jàmm?
Ñi ngi am jàmm bu baax a baax.
Yow yaay kan?
Man la El Hadj.
Yow la El Hadj.
Yeah.
Yaa ngi féexlu?
Waaw, non, fi mu nekk nii lépp a ngi nooy. Waaw, lépp a ngi nooy.
Lépp a ngi tolloo.
Waaw, non, lépp a ngi maase fi mu nekk nii. Gars yi fat nañ fépp. Waaw.
Gars yi fatt nañ fépp. Kon kaa ñu fatt ko. Ah, ci loo nekk?
Ku ma xamul dégg na ma.
Maa yaa ngi koy fatt.
Maa ngi koy fattar ñi kay, man moom maay Adama Fall. Man moom balaa may wax dara damay gërëm sama poulain Khalil Samb, barke Rasulilaay. Moom rek nag laa fiy gërëm ak Laye Rose. Ñoo ma tax a déplacé wu, xoolal sama kër ba fii. Sama poulain la nag su may gërëm tey boo gisee xéewal yi yëpp moom la de. Barke Rasulilaay, sama poulain sa kaw ca kanam, loolu rek laa am ci lu may kii quoi.
Loolu mooy koo xamul noo koy def noonu la defa tax. May grand, ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Maa am nga jàmm?
Waaw, ñi ngi am jàmm bu baax a baax.
Yow yaay kan?
Man maay Amadou.
Nan nga gisee piscine party bi?
Waaw, piscine party bi man ni ma ko gisee lépp jàmm, parce que c'est ma première fois ma ñëw fii. Waaye sincèrement kontaan naa daal, parce que fekk naa fi ay ndaanaan daal, te ay ndaanaan ñoo ma fi indi. Ah, milieu bu neex la daal, d'après li ma gis daal, macha Allah.
Leer na. Waaw. Nee naa ndaanaan ci ndaa lay naan su bëggee fanaan.
Waaw, loolu la wax de.
Doom yaay, ci loo ne?
Waaye nice nii, cool, waaye sant.
Maa am nga jàmm?
Waaye sant bu baax, alhamdu.
Yow yaay kan?
Wala Pam Ndiaye.
Pam Ndiaye.
Waaw.
Ah, yow foo jógee pour ñëw dund kii bi?
Ñun Olginate laa jóge, Man ak Laay ñoo bokk fi ñu dëkk.
Leer na, mais piscine party mi ngi neex.
Waaw, muy neex, muy joxe, lépp a ngi tolloo instant yii nii.
Lépp a ngi tolloo.
Waaw, dal jàmm quoi.
Kon fépp a ngi fattu.
Waaye fattu kay, fépp a ngi fattu gars, dal jàmm mooy loolu.
Fépp a ngi fattu. Ah, sama yaay, xam nga laa bëgg ñun ñëpp ñu waxandoo ko, ñun ñëpp ñu waxandoo ko. Maa pare ngeen? Ah, dama bëgg ñu ne Kër Ndanane TV mooy bomb. Un, deux, trois, ayca.
Ndanane TV mooy bomb.
Wér na, comme ni la ko waxee, xam nga ñëpp nee na man maay laqal bi. Ah, dugg naa fu ne, ah, wiiri wiiri jaari ndaari ba ñëwaat ci porte bi, fekk fi ki nga xamante ni moo yor billet bi, bokk ci staff bi. Ah, ci loo nekk?
Waaw, ñi ngi rek Fall, ñu ngi ci liggéey bi rek.
Maa am nga jàmm?
Ay, sant bu wóor, alhamdulilah.
Boobu ba léegi bañ jàppee bis bi ba léegi, ah, nelaw woo leen benn yoon, man mii xam naa ci dara. Ah, mais noo gisee bis bi?
Ah, bëgg rek, alhamdulilah. Ñun moom comme que ñi ngi gis ñun ñaa ngi béeg, waaw, te comme que ñun moom suñu client yi, suñu invité, seen satisfaction mooy suñu priorité. Macha Allah daal, ñun moom nan la affaire yi gën a jax rek daal.
Nee na xam naa ndeysaan xol bee neex, c'est l'émotion ba mënu wax wax ju bëri. Xam nga laa bëgg ñu waxandoo ko. Su ma nee une, deux, trois, ñu ne Kër Ndanane TV mooy bomb. Un, deux, trois.
Kër Ndanane TV mooy bomb.
Ba tey rek nee naa la bàyyeeguñu te pareeguñoo bàyyi. Ah, may doxaa ba dajeeg benn ndaanaan. Ci loo nekk, grand bi?
Waaye sant rek, sant bu wér.
Yow yaay kan?
Man maay Serigne Mbacke.
Naka nga dundee piscine party bi?
Waaye piscine party bi neex rek, neex rek. Way Laye Rose sama gaan la. Way mu wax ma ko, ma ñëw fii tey teew.
Jóge ba fan?
Man maa ngi jóge ba Lekko.
Ah, jóge ba Lekko.
Waaw, mais nag Espagne laa nekk quoi, dama fi ñëw.
Kon jóge ba Espagne ñëw doole
sa jóge ba Espagne ñëw fii. Xam nga tombeeg piscine party bi ñëw def teew.
Leer na.
Waaw, leer na.
Li laa bëgg ñu waxandoo ko. Ah, waa Kër Ndanane TV ñooy bomb.
Waa Kër Ndanane TV ñooy bomb forever.
Dégg la.